Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmande jiitu ci ñoom mbugalam.
Tafsirul Quran al Karim مع Oustaz Barham Mboup.
Naka nag ñi dem ba jamono ñi daal di loj gëlëm googu. Bañ lojee gëlëm ga nag, Saali na leen: yéen ñëpp Yàlla dana leen xalak. Li leen dese ci seen dund daal 3 fan. Gannaaw 3 fan yéen ñëpp da ngeen xalak ko. Is qiila ba waxee lahum ñeel leen te bañ lojee gëlëm ga, tamattu, yóbbulu leen, hataa hiinin ba jeexal seeni dig. Ni ki 3 fan rek ngeen xalak ko. Faa taw tañ rëylu an amri rabbihim, wali temm ci ndigal seen borom. Buur ne fa axasathum, jàpp na mu leen, asaa'iqatu, xaacu Jibril ga. Gannaaw 3 fan Jibril ñëw xaacu leen ñëpp, ñëpp ñaala ko de. Wahum ñoom yansuruuna way jonoog la ñu mbugal ma ci waxtu bëccëg. Waxtu wa mbugal may wàcc ci ñoom bëccëg la. Ñu nga jonoog mbugal ma de. Fa mastata'u xattanuñ min qiyaamin ci buur. Te ñoom kenn mënul daw, waaw, ngir mucc sa mbugal ma. Wa maa kaanu te nekkuñ muntasirin da way dimbalante de. Naka ba mbugal may ñëw, ñoom ñëpp, waaw, ñi ngi jonoog seen alkande. Kenn mënta dimbale say morom. Ànd ak nag, waaw, xaadaa nit mooy bu nekkee ci alkande musiba, nit ñi ñëw di ko dimbale. Waaye keroog bañ jonoog mbugal ma, ñoom ñëpp, waaw, ñu xam ne alkande dikk na. Kenn mënta dimbale sa morom de. Wa qawmu Nuuhin, jàngatal ca nitu Nuux, min qablu ci njëkk. Njëkk xalkande ñii ñu wax. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xawman di nit faasiqiina yi daway génn topp. Naka noona nitu yonentu Yàlla Nuux, Yàlla yónni ci ñoom Nuux, ñoom it ñu weddi, Yàlla xalak leen de. Naka nag yonentu Yàlla di ko fàttali ñi nga xam ne jiitu woon nañ ko fi bañ wootee ñi weddi leen. Loolu yëpp mu ngi koy nettali ngir dalal xelam. Naka wax alkande ñi weddi woon. Loolu yonentu dana ci xamee ne ña weddi woon démb ñu xalak leen. Naka noona ñu ko weddi teyit dañ leen xalak de. Naka yonentu yi daan woote démb, Yàlla dimbale leen. Moom it lu yàgg-yàgg Yàlla dina ko dimbale de. Wasama, gañ na ma asamaan. Wasama asamaan. Banay naa, tabax nañ ko bi aydin ci loxo. Way naa na ko ñun Yàlla la moo soxna way àttan lañu tabax asamaan soosu de. Naka noonu Yàlla mu ne asamaan si ñoo ko tabax ci sunuy loxo. Naka nag baatab yaddu kooku ñu bari di ko taawil. Ba nga xamee ne borom xam-xam yi séddale ko ci ñaari xaaj, mooy ñoñ tafwid ak ñoñ taawil. Ñoñ tafwid moom d'accord nañ ci firee yaddu laay loxol Yàlla. Lépp lu ci Yàlla namm rek loolu la. Ñoom daal gëm nañ ko te gëm nañ rek, waaw, firee ko yaddu laay namm ca la ci Yàlla namm. Ñooñ taawil nag ñoom di ko taawil di ko firee kàttanal Yàlla. Naka Yàlla tuddal na boppam benn loxo, tuddal na boppam ñaari loxo, tuddal na boppam loxo yu bari. Naka bu fekkee ne ñëw nañ ci, waaw, kàttan ñu koy jamo wala ñu koy tasniya, kooku moom nanguwul, ndax kàttan benn rek lay doon. Kon nag firi bi gën a wér mooy yaddu laay loxol Yàlla. Loxol Yàlla ànd ak nag ñi xam ne loxol Yàlla boobu bokkul suñ loxo yi ñun. Yàlla tuddal na boppam benn loxo, tuddal na boppam ñaari loxo, tuddal na boppam loxo yu bari. Waaye yooyu yëpp firi ko naka Yàlla firee. Ne Yàlla xam na loxo, namm ca rek, loxo boobu la ci Yàlla namm. Wal arda suuf farasnaahaa, Lalal nañ ko. Fa nihma baax na. Almaahidoona way lal ya. Naka noonu gannaaw ba Yàlla defee asamaan, mu tabax suuf, def ko muy lal boo xam ne doomu aadama yi ñu ngi ciy koom. Waxtu nekk ñu ngi ci di liggéey, ñu ngi tabax, ñu ngi màbbu. Bu la neexee toogal, bu la neexee tëddal. Wa min kulli shay'in, ci lépp lépp, xalaq naa bind nañ zawjayni ñaari xeet de. Naka noona Yàlla di wane kattanam. Lum bind lu nekk bind na ci ñaari xeet. Loolu muy tegtale kattanam de, ki def lii kenn la te moo war ñu jaamu ko. Yàlla ba mu bindee guddi, bind bëccëg. Naka noonu mu bind texaadi, bind texe, bind njub, bind réer. Naka noonu moo bind asamaan, bind suuf, bind ñuul, bind weex. Naka noonu bind wér, bind feebar, bind ngëm ak weddi, bind góor, bind jigéen de. Lépp lu mu def, def na ci ñaar. Naka noonu mu defee ñaar yooyu, boo demee ci xayawaan yi, moom it noonu la de, lépp lu mu bind, waaw, ci xayawaan yi def na ci ñaar. Loolu muy tegtale kattanam de. Kenn mënul loolu ku may moom. Mu def loolu la'allakum, ndaxte yéen, tazakkuruuna, da ngeen ma waaru de, xam ni ki def lii kenn la te moo war ñu jaamu ko. Fa firru, daw leen, ila laay, jëm ci Yàlla. Daw leen jëm ci Yàlla de. Ku bëgg jàmm, ku bëgg mucc, na daw, waaw, wiidu ci Yàlla, dellu ci Yàlla de. Inni lakum, inni naka man, nasirun aji waade la, mubinun bari, inni naka man, lakum ñeel leen, minu ci moom, nasirun aji waade la, mubinun bari aji ci waade de. Wala taj'alu, bu leen def maa laa ànd ak Yàlla ilaan Yàlla axara beneen. Bu leen sàkk Yàlla, bu leen sàkkal Yàlla bokkaale de. Inni naka man, lakum ñeel leen, minu ci moom, nasirun aji waade la, mubinun bari aji ci waade. Wa buur ne, kazalika naka noonu, maata la dikkee na ko la seen ña xam ne min qablihim nekk na seen njëkk min rasulin. Kazalika naka noonu maata dikku la seen ña xam ne min qablihim nekk na seen njëkk min rasulin ci kuñ yónni. Ilaa qaalu la may wax nañ saahirun jabarkat la aw majnunun wala dof la. Amul benn, waaw, xeet ci xeet yi fi jiitu woon loo mooy Yàlla yónni na fa ab yonent. Ba yonent bi dikkee, lu ñu wax ci moom, ñii ne njabarkat la, ñii ne jinne ko jàpp. Buur ne atawaasaw, ndax dénkante nañ bii ci loolu. Moo jaa loolu ñuy wax, dañ ko dénkaan, dañ ko dénkanteem. Ba tax na yonent bu ñëw rek ñu wax ci moom loolu. Xanaa boog dañ ko dénkante ba nga xam ne ku ñëw balaa ngay dem da nga dénkaane ne yonent bu fi ñëw rek na ngeen wax ci moom ne jinne ko jàpp wala boog njabarkat la. Bal bayil hum ñoom xawmun ni lañ taaxoona yére way beew de. Li xam kay mooy ni dénkantuñ ko de, waaye dañoo beew rek. Naka nag ku beew la budda mu wax, waaw, la mel ni kii la mbokk mu wax ci mbewte. Fa tawalla dëddu na mu, fa tawalla dëddul xanum wari leen. Naka nag yonentu moom jotal la ko Yàlla sant. Léegi nag jotal na. Buñ bañee wala buñ gëmee, gëmee yépp xemoon na ci moom, wàcc na. Fa tawalla dëddul xanum wali leen. Wa anta déet yow bi maloomin ngay kuñ yedd de. Yow jotal moo lay war, boo jotalee rek bàyyi leen, dëdd leen. Léegi xamoo benn yeddaange de. Wasakir waadeel ci Alquran. Fa inna zikra naka waade tanfa'u dana mu jëriñ al mu'miniina way gëm ñi de. Yàlla na ko waadeel ci Alquran, waade dana jëriñ way gëm ñi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam xiir na lool ci bëgg ñi ñi gëm. Yàlla yónni ko ci diggante jubal mbindaa fooni. Naka nag bam jotalee xamul yeddaange gannaaw ga. Moom jotal rekk ko war. Léegi bu jotalee wàcc na. Naka nag Am na ñoo xam ne it lu waade yi yàgg-yàgg ñoom duñ ci waadoo, mooy ñi Yàlla na ma wacci. Waaye waade dana jëriñ de, dana jëriñ way gëm ña. Yonentu Yàlla na ko waadeel. Benn mu waade mu jëriñ ci dooleeku way gëm ña, waaye kon jëriñ na way gëm ña. Wala boog bu waadee ña gëmoon dooleeku ci seen ngëm, kon it baa jëriñu nañ de. La budda daal waade moom dana jëriñ. Te it yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa war a waade. Bu fekkee dafay waat jullit ñi ak yéeféer yi, yéeféer yi kenn du gëm, jullit ñi ñoom dañ doole ko seen ngëm, war na mu waade. Wala boog mu waade jullit ñi ak yéeféer yi, am ci yéeféer yi ñoo xam ne danañ gëm fekk ci jullit ñi it war na waade. Wala bu waadee 1000, 100 rekk ay jëriñu, kon war na waade. Wala boog bu waadee 100, 10 rekk ay jëriñu, ba tey war na waade de. Wala bu waadee 10, kenn rekk ay jëriñu, war na waade. Buur ne wa maa xalaqtu bindumaal jinna jinna wal insa ak nit illaa liya'buduuni, danañu jaamu ma. Binduma nit ak jinne loo mooy ñi jaamu ma. Naka nag mu bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko? Ibnu Abbas mu ne ilaa liya'buduuni bi maanaa ilaa liya'rifuuni, ne dañu xam ma. Maa uriidu nammu minhum ci ñoom min rizqin ci wërsëg. Du dama leen bind ngir ñi may wërsëgal. Wa maa uriidu nammuma an yut'imuuni ñi leel ma. Du dama leen bind ngir nañ may leel. Du caageen lu dul loolu de. Inna laa naka Yàlla huwa moom arrazaaqu mooy wërsëgal ak xàkkoon. Su quwwati mooy borom ak kattan almatiinu balaa ji dëgër de. Yàlla moom mooy wërsëgal ñépp. Kooku moom kenn du ko jox. Lu tax nag mu wax lii? Ndax buur yi ci àddina ñoom buñ sampee seen lala buur ba noppi, danañ fal ñoo xam ne danañ nekk ci wetam. Bu soxlaa ndox ñu jox ko ndox mu naan. Ñii ñoo nekk ci wàllu lekkam. Bu soxlaa lekk ñu jox ko lekk mu lekk. Ñii ñooy toog ci wetam di ko wéttali. Ñii ñooy dox ay service am. Yooyu yëpp nag am ci buur yi. Waaye Yàlla moom buur la boo xam ne yooyu yëpp dàqu na ci moom, loo mooy ñenn, loo mooy ñi nga xam ne danañ toog di ko wéetal, di ko màggal. Loolu moom soxla na ko. Ay jaam yoo xam ne danañ toog di ko màggal, waaye ñoo xam ne dañuy toog di ko jox lekk ak di ko jox naan ak lu ci aju, loolu moom soxlu ko, ndax moom mooy wërsëgalaa koon bi de. Fa inna lilladina, naka ñeel na ñaa xam ne salamu tooñ nañ ci weddi, sanuuban bakkaat, mithla zanuubi ashaabihim, comme bakkaatam seen àndandoor yér way xalaku. Fala tastajiluun, fala yastajiluun, bu ñuy sàkkoo yàkkamti dikk ak bis pinci. Fa waylun tatak mbugal lillazina ñeel na ñaa xam ne kafaru weddi nañ min yawmihim ci bis seen lazi ba nga xam ne yu'aduuna dee nañ leen ko tëkku de, te mooy yawmal xiyaam. Ñi nga xam ne ñi ngi weddi tey, bàkkaatu nañ naka waaw seen way jiitu yi leen fi njëkkoon doon bàkkaatoo ñaal ak leen. Naka nag kon ñoom buñ sàkkoo yàkkamti bis pinci de dikk ak mbugal ma. Suuratu Tuuri, saaru Tuur.
Makkiyatun ko jóg Makka la. Sab'un juróom-ñaar la. Aw tis'un wala juróom-ñeent wa arba'una ak 40 aayatun ci aaya. Mu ne saar wii xam na ak jagle ni képp koo xam ne dugg na kaso, tëj nañ ko, mu jàng saar wi limab aaya, la budde dana génn, kenn mënu koo tere génn. Bismillaahi, sos sama wax ci tuddu tur Buur. Arrahmaan, ka day xewal mbindaa kon yëpp ci àddina, arrahim, ka day yërëm jul daal ci àllaaxira. Wa tuuri, gëñ na ma Tuur. Yàlla ngi gëñ ci Tuuru Siina. Ca doj wa nga xam ne ca la doon waxee yonentu Yàlla Musa. Mu ne maa ngi gëñ ci tuur boobu. Wa kitaabin, ak téere. Mastuurin, ba da buñ bind. Mu ne maa ngi gëñ it ci téere bañ bind. Fii raqin, ci kayit, mansuurin, ba da buñ wisaare. Muy Alquran wala muy Tawreet. Nakiraal na ko daal. Waaye mu ngi gëñ ci téere boobu de. Wal baytaag néeg baal Maamuur ba da buñ dundal. Mu ngi gëñ ci Baytul Maamuur. Baytul Maamuur bi nga xam ne mu ngi ci juróom-ñaareelu asamaan. Tolloo Kaaba ga nag. Fam toll ci juróom-ñaareelu asamaan moo tolloo Kaaba ga moom Baytul Maamuur. Nga xam ne yonentu ne bu fekkoon dafay wadd, bu waddee ci kaw Kaaba gi lay wadd. Baytul Maamuur boobu bis bu nekk 70,000 ci malaaka dañ ko wër. Julli fa, dugg fa, te buñ duggee dootuñ génn dafa pencam Yàlla. Baytul Maamuur boobu Yàlla ngi ciy gëñ. Wa saqfi, ak téeg ba. Almarfuu'i, ba da buñ yëkkati. Te mooy asamaan. Naka noonu Yàlla gëñ ci asamaan. Wal bahri, ak géej ga. Almasjuuri, ba da buñ feesal. Naka noonu mu ngi gëñ ci géej giñ feesal yi. Ana lu mu doon gëñ? Jawaabu ngëñ jàngoo. Gëñ na juróomi ngëñ. Lu mu doon gëñ? Inna azaaba rabbika, naka mbugalu borom sa, la waaqin, aji tàbbi la mu de. Mbugalam Yàlla la budda dana ñëw. Maa lahu, ñeelu ko, min daafin, ci aji jañ. Te amul jenn aji jañ ju ko mën a jañ. Yawma tamuru, bis ba dana mu yëngatu. Bis ba dana mu jaayu sama asamaan. Mawran, ak yëngatu. Bis ba nga xam ne asamaan dana yëngatu, dana jaayu, dana wër de. Wa tasiru, te doxal jibaalu, doj ya. Sayran, ak dox. Bu keregee doj yaa ngay dox. Waaw, mel ni kii ñoo amee tànk di dox. Ñoom ñëpp ñi mujje leen habaan mansuuran. Buur ne, fa waylun, bisab keroog. Fa waylun, te dang mbugal. Yawma isin, bisab keroog. Lil mukassibiina, ñeel na way weddi ñi yonent ya de. Bu keroogee mbugal mu mitti ma ñeel na ñi weddoon yonent ya. Allazina mooy ñi nga xam ne hum ñoom fii xawdin ci baatil yal'abuuna, danañu waaw soxlal ko wëris ngëm de. Ñi nga xam ne dañ daan xus ci baatil, di fo ci baatil, di weddi. Ñooñu bu keroogee ñooy xam mbugal moomu de. Yawma yud'awna, bis ba danañu jañ way weddi ya. Ila naari, jëm safara. Ila naari jahannama, jëm safara jahannama. Daanaka ak jañ. Bis boobu nga xam ne way weddi ñëpp, malaaka yi dañ leen jañ ci nganjangal, jëmee leen safara. Ñi leen di wax nag naan leen: haasi, lii, annaaru, mooy safara. Allati, safara sa nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen. Tukassibuuna, di weddi, bihaa, ci moom. Safara si ngeen doon weddi ne du am, te mu ngeeg de, dugg leen ko. Afasiiru, ndax njabar la haasa lile moo jaay yéen a doon wax ci àddina de, ne Yonentu yooyu Yàlla yónni njabarkat lañ. Safara yi daan wane yëpp ay njabar la. Naka nag tey dugg leen safara soosu de. Am baalantum yéen laa tubsiruuna, du ngeen gis. Islawhaa, xaraf leen safara sa. Fasbiru, muñ leen, aw laa tasbiru, wala ngeen bañ a muñ. Moo ci xemoo de, sawaa'un aji xemoo la aleykum ci yéen. Dugg leen safara de. Moo xam da ngeen muñ wala da ngeen ñàkk muñ. Waaye laa budda safara si ngeen jëm. Yàlla wax na leen baat boobu keroog. Fasbiru aw laa tasbiru sawaa'un aleykum. Muy fay ak waaw la xeetoog seen jëf. Yaa xam ne waxoon nañ ko sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziin. Ba yonent bay waade, ñu ne moo xemoon na ci ñun nga waade wala nga ñàkk a waade daal, waaye ñun mënuñ lay gëm. Loolu nag bañ ko waxee ñoom it bañ demee ba waaw pincam Yàlla ñu dugal leen safara. Yàlla faye leen baat boobu fasbiru aw laa tasbiru sawaa'un alaykum. Naga noona ñooñ safara buñ duggee safara, ñi leen di mbugal ay junni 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 at, ñi ne nañ muñ. Ñooñ àddina, way gëm yi ci àddina, li leen may lii yëpp mooy dañ daan muñ. Nañ muñ. Ñi muñ ay junni junni at jëriñut. Ñu ne nañ jàq. Ñiy jàq ay junni junni at jëriñut. Mujj nag ñi leen sawaaw, ñoom ñoo waxal seen bopp. Sawaa'un alaynaa ajza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiisin. Ba nga xamee def nañ yooyu yëpp jëriñut. Ñu ne xemoon na ci ñun, moo xam jàq nañ muñ nañ. Waaye ñun duñ mucc ci safara sii de. Naka bañ dénkaane loolu ci seen biir. Nañ muñ, ñi muñ jëriñut. Ñu ne nañ jàq. Bañ jàqee jëriñut. Ñu ne nañ jooy. Jullit ñi boo gisee ñi am àjjana ji tey, ci àddina lañu xamoon yëpp mooy dañ daan jooy. Ñi jooy ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu keregee jooy yéefér ay ronkañam bu fa ku fa dawal gaal sax gaal daw fa ndax ronkañu bëri. Wër nañ maa tujzawna, xamal dana mu fay leen. Maa kuntum, la ngeen nekkoon, ta'maluuna, di ko jëf de, la ngeen doon jëf Yàlla dana leen ko fay. Innal muttaqiina, naka way ragal Yàlla. Fii jannaatin, aji nekk lañ ci aljana, wa na'iimin, ak i xewal. Faakihiina, ñu de way foytu ca bànneex aljana yooyu de. Xaada alquran a ngoog. Fépp fu mu tukkee, fu mu tuddee tëkku, mu tafal fa ak dëël. Bu waadee ci safara bañ jàq, mu indi aljana, waade ci aljana, xewale aljana, bañ am yaakaar de. Ngir lan? Nit ki ma dund ci ñaar, mooy xawfu ak rajaa. Nit ki ci ñaar yooyu la war a dund. Bu fekkee ne nit ki mu ngi dund rek ci xawfu, loolu baaxut, ndax dana naagu ci yërmande Yàlla. Naka noonu rajaa yi rek waru ci sax de, kon laa budda mu boole xawfu ak rajaa. Faakihiina, mbir mi ñu de way faytu ca xewal aljana ya, bimaa aataahum, ca la jox na leen ko rabbuhum, borom seen. Wa waqaahum, tam fegal leen rabbuhum, seen borom, azaaba jahannama, mbugalam safara. Naka noonu ñi aljanna nag, Yàlla fegal na leen mbugalam safara, dugal leen aljanna. Naan leen kulu, lekk leen, wasrabu, naan leen. Hanii'an, mbir mi ngeen di way ndokku de, bimaa kuntum, la ngeen nekkoon, ta'maluuna, di ko jëf. Waaw, ca àjjana, ca àddina de. Naka nag mboolem xeeti lekk ya, mboolem xeeti naan ya neex ya, yoo xam ne bët mësu koy gis, waaw, nopp mësu koy dégg, ci xewal yu day noonu. Bu keroogee ñooñ aljana danañ ko am de, danañ ko am bimaa kuntum ta'maluun, ci lañ doon jëf. Mu ne dàqwante wut ak xadis ji Yonent bi waxoon ne kenn ci yéen jëfam du ko dugal aljanna. Loo mooy ñu ne ko ataaba yow?
Mu ne ataaba man loo may Yàlla muuree ma yërmandeem. Ku Yàlla muuree yërmandeem dana ko jàppandal jëf joo xam ne moo ko yóbbu aljanna. Kon nag jëf rek du yóbbu kenn ni aljanna loo may yërmande Yàlla de. Yërmande Yàlla jooju Yàlla la Yàlla jox ba nga mën a jëf jëfi aljanna. Mu takkiina mbir ma ñi la way tëdde, ñi la way sukkandiku ala sururin ci lal. Waaye aljana yi nag buñ demee ba dugg aljana, ñi ngi fa am lal yoo xam ne lal yi rafetee ni moom mosul am, lal yi kowee ni moom, ñu nga tëdd ca kaw lalee de, mas foofatin yëre yu ñu rangsale. Wasa wañ naahum denc loo nañ leen bi xuurin ci ay xuurul xay ni xiinin yëre way bëtu, ay jigéen ñoo xam ne jigéen yu jongama yu rafet yoo xam ne seen bët yi bët yu rëy la. Wala si na ña wala si ña xam ne amunoo gëm nañ, wata baatum te topp leen suriyutum ay njaboot seen. Wala si ña xam ne amunoo gëm nañ ci gëm gu mat, wata baatum te topp leen suriyutum njaboot seen bi imaanin ci ngëm gu wàññeeku. Alxaqanaa yéegal nañ bii ci biim ci ñoom suriyaatim ay njaboot seen de. Bu keroogee pincam Yàlla nag, ña nga xam ne xamoon nañ ngëm gu mat, seen doom yi ñëw am ngëm gu wàññeeku, Yàlla dana yéegal doom yi ci darajaay bàyyee. Loolu nag ci sartaay ba tey na gëm de. Doom, doomu askan ak doomu maana yëpp yemoon na ci. Boo xamee ne doomu maanaay ñoom it seen baay ñu ngi ca darajaay aljana, ñoom it doomi buñ dikkee xamuñ dara yi toll ni darajaay baaya, Yàlla dana leen yéegal ci darajaay baaya. Doomi maanaa nag mooy sëriñ ak taalibeem. Boo xamee ne Yàlla yóbbu na sëriñ ba ca darajaay aljana yu kowe ya, taalib yu ñëw na àggu ca daraja jooju, Yàlla dina ko yéegal te darajaay sëriñ ba. Naka noona sëriñ yi, kuy seen sëriñ mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom it buñ demee aljana xamuñ ci liggéey lu leen mën a yóbbu sa daraja yu kawe ja naka darajaay yonent ba, waaye Yàlla dana leen waaw yéegalee ca daraja yu kawe ja ci darajaay yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañ ne pincam Yàlla bu dikkee, jaamam Yàlla bu yiw Yàlla yóbbu ko ci aljana yu kawe ya. Bam demee aljana gisut baayam, gisut jabaram, gisut doomam. Mu ne Yàlla, an sama jabar, an sama doom? Ñu ne ko ha, ñooñu dugg nañ aljana waaye àgguñ ci daraja ji nga àgg. Mu ne yaa Yàlla, ba may jaamu di taxuloon man sama bopp rek taxuloon may jaamu, waaye man ak samay doom ak samay jabar. Yàlla ne sama jaam bi tey bëgguma dara lu ko naqadi, indi leen ko jabaram ak i doomam. Mooy wallazina amanu wa tabaatum suriyyatum bi imaanin alhaqnaa bihim suriyatihim wa maa alatnaahum wàññi luñ leen min amalin ci jëf seen min seen ci daraja. Bu keroogee amul kenn koo xam ne dañ la wàññil sa jëf. Kullim lin bépp cam si rahinun tay la la bi maa kasaba jaram fàggu de. Bu keroogee kenn ku nekk la ngay jëf, ndem yiw la ndem xay la, loolu mooy sa tay la de. Waam dan naam dañ tëbb leen bi faakihatin ci foy def wala min ak yàpp mi maa yastawna ci la dañ foytu ko de, li ñuy bànneexoo. Mu ne ñooñu àjjana nag buñ demee Yàlla waaw tëbb leen mboolem xeetu foytu yoo xam ne dañ ci foytoo. Naka noonu ak yi ay yàpp, lépp luñ bëgg rek mu ngi ci àjjana jooju. Boo bëggee yàpp, yàpp wuñ wàjj ba mu ñor rek ñëw teew sa kanam, moo xam yàpp wu mi wedde. Yett naa sawoona danañu xëccu fiyaa ci aljana kaasan kaas Laa laxun déetal mbosóor fiyaa ci aljana wala taasimun du caageen waaw la daa ji bàkkaatu de. Mu ne ñooñu aljana buñ demee aljana ay kaas, kaasi naan ya, kaasi sàngara ya, ñu nga aljana yooyu kaas moom la ñuy naan de. Aljana mbosóor amut fa, waxi caaxaan, waxi kasaw kasaw. Naka noona jëf joo xam ne danga koy jëf dafa da ci am bàkkaar, loolu amu fa de. Wa yatuufu dana mu war alayhim ci ñoom xilmaanun ay xale. Am na ay xale yoo xam ne ñoo leen di liggéeyal, lépp luñ bëgg rek ñoo leen koy sarwi. Buñ bëggee lekk, ay xale jongama yu rafet ñooy indi lekk yi da leen sarwi. Buñ bëggee naan, lépp luñ bëgg rek xale yooyu ñooy indi, waaw, naan yi da leen jox de. Wa yatuufu dana mu war alayhim ci ñoom xilmaanun ay xale yoo xam ne danañu liggéey leen. Lahum ñeel leen kaanum dafa mel ni ki ñoom ci taar luuluun wurusu luuluun maknuun mbër buñ nuggal. Xale yoo xam ne ñu nga rafet rafet ba mel ni ki wurus luulu buñ nuggal de. Wa aqbala te jublu baaduhum lenn ci ñoom alaa baadin ci ñenn ña yatasaaluuna di laajante. Ñooñu àjjana nag buñ duggee àjjana, waaw, ba nekk ci xewal ya, gannaaw ga nag, waaw, ñuy fàttaliku dara ci mbir àddina. Bu ko defee ñuy laajante: ah, yow diw, fàttaliku nga bañ nekkee àddina nangam ak nangam, yaa ngi fàttaliku nangam, yaa ngi fàttaliku nangam. Kële moom fàtte ne: ah, man loolu fàttaliku ma ko. Man fii mosuma fi ñàkk a nekk. Man fii laa mos a nekk naam. Mu ne kaa mosoon nañuy nekk kay àddina nangam ak nangam, maa ngi koy fàttaliku. Mu ne ko: man daal maa ngi jàpp ni fii laa sosoo, fii daal mosuma fii génn. Li ngay wax daal man fàttaliku ma ci dara. Xaalu ñu ne innaa nag ñun kunnaa nekkoon nañ xablu ca njëkk ca àddina fi ahlinaa sunu ñoñ musfiqiina da way ragal de, di way ragal mbugalam Yàlla. Ñu ne ñun ci àddina dañoo ragaloon mbugalam Yàlla ba bañ a topp suñuy bànneex. Fa mana laahu xewe na Yàlla alaynaa ci ñun. Yàlla xewe ñi nag, waaw, jéggal ñu suñuy bakkaar. Woo xanaa tam fegal ñi xasaaba samuumi mbugalam safara. Yàlla xewe ñi, waaw, bayit musal ñi si safara de. Innaa nag ñun kunnaa nekk nañ min qablu ci àddina nad'uuhu daan ko jaamu ci wéetal. Annahu naka moom huwa moom albarru moo daa ji rafetal ja jey dëggu ca dëhël, arrahimu moo daa ji yërëm ji de. Fa sakkir waadeel. Fama anta déet yow yonantu bi ni'mati rabbika si xewal borom sa bi kaahinin nga da waaw aji gisaane wala majnuunin du caagee kuñ jinneel de. Yàlla na ko waadeel, waade jooju moo la war. Te ànd ak nag li ñuy sànni ci yow, loolu moom lu yàgg-yàgg nekkul ci yow te du nekk ci yow. Ñu koy wax na ko Muhammad gisaane kat la, wala boog jinne ko jàpp. Yàlla na ko loolu yëpp amul ci yow de. Am yaquluuna wala dañuy wax saahirun waykat la, wala boog dañuy wax ne Muhammad waykat la. Natarabbasu danañu muñandeku bii ci moom raybal manuuni xew-xewu jamono. Naka noonu yemuñ ci loolu, waaye ñu ne Muhammad daal nañ ko muñal rek. Léegi xew-xewu jamono wàcc ci moom mooy dee. Bu dee rek, waaw, ñuy noppalu ci moom. Bàyyi leen ko rek muy ñëw di, waaw, wëy, di jaay mën a wëy. Am na wëykat yu ko fi jiitu woon. Ñooñu dee nañ. Naka noonu moom it xal naay dee, ñu noppaliku ci mbiram de. Yàlla na ko xul waxal tarabbasu muñandeku leen sama xalaku. Fa inni nag man maakum aji ànd laa yéen minal mutarabbisiina bokk ci way muñandeku seen xalaku yéen it de. Yéen it ma ne maa ngi toog di muñandeku seen xalaku. Am taamuruhum iki digal na leen ahlaamuhum seen xel ya bi haazaa ci lii, wala boog ñoom li ñuy wax lii yépp seen xel yi leen ko digal ñuy wax li ñuy wax. Am bayil hum ñoom xawmun nit lañ taaxoona ñu da way beew de. Li xam mooy daal ñoom ay nit ñu beew lañ. Am yaquluuna iki dañuy wax taqawaluhu waxtu na alquran ji de, wala boog ñu ne alquran Muhammad moo ko fental boppam, moo ko wax, waaye duut waxu Yàlla de. Bal bay laa yu'minuuna gëmuñ. Ñoom daal li xam mooy ñi ngay rëylu daal gëmuñ alquran.
Bu ne fal yaatoo nañu dikkee bi hadiisin si solo misli bi mu ni ka alquran in kaanu dem nekk nañ saadiqin di way dëggal. Moo jaa bu fekkee ñoom dañoo wax ne alquran Muhammad a ko wax, al Muhammad arab la naka ñoom, bu fekkee loolu la kanaa koy ñoom duñ lottee ci mën a defee lu mel ni ka alquran. Kon nag ñoom nañu indi lu mel ni ka alquran bu fekkee loolu la de. Am xuliqu iki dañoo bind min xayri sayin ci lu dara, am xuliqu iki bindeef nañ leen min xayri sayin ci lu dara, wala boog ñoom dañoo jortu ne Yàlla daf leen bind te dara taxul mu bind leen loo mooy neenal leen. Am bayil hum ñoom xaaliqoona ñoom da way bind, wala boog ñoom ñoo bind yëf yi. Am xalaqu wala bind nañu samaawaati asamaan yu juróom-ñaar wala ak suuf, wala boog ñoom ci seen déngi déngi ñoom ñoo bind asamaan ak suuf. Bal bay laa yuqinuuna wóoluwuñu de, wóoluwuñu waaw yónnu yonent bi. Am hendum iki nekk na ci ñoom xazaa'inu rabbika maa ngi sey waaw yonentu sa borom, wala boog ñoom caabi waaw maa ngi sey yonentu Yàlla ga ñoom ci seen loxo la nekk. Am bayil hum ñoom musaytiruuna way not lañu, wala boog ñoom ñooy not. Am bayil lahum ñeel na leen sulumun ay yéeguwaay, ay escalier yi ñuy yéeg jëm ci asamaan, yastami'una danañu sàkkoo déglu fii ci moom, wala boog ñoom dañuy am ay escalier yoo xam ne moom la ñuy sëpp ci kaw asamaan dafa déglu ay xibaar. Falyaati nañuy dikkee mustami'un ci aji déglu seen bi sultaanin ci lay mubiinun baraaji bir de. Bu fekkee loolu am na, nañ indi ki nga xam ne daan na déglu xibaar yi ci ñoom te na ko defee ci lay yu leer. Am bayil loxo ñeel na ko moom Yàlla albanaatu doom yu jigéen, wala kum ñeel leen ñoom albanuunu doom yu góor, wala boog ñoom Yàlla moo am doom yu jigéen ñi, ñoom ñoo am doom yu góor. Ni ki lañ ko waxee, ñoom bañ nañ doomu jigéen ba noppi di ko askane Yàlla. Liñ bëgg li mooy doomu góor ñu koy askane seen bopp. Am bayil tasaluhum dana mu laaj leen ajran ak pay ci mbiram diine, wala boog dañ leen diine ji laa budda baa ngeen ci bokk da ngeen di fay. Fahum ñoom musqaloona ñu diis leen min maxramin ci bor, te bañ leen laajee fay ci mbiram diine jooju, pay la goo xam ne dafa diis ci ñoom ba nga xam ne duñ, bu dee bor la duñ ko mën a fay. Mënuloo tax ñu bañ a dugg ci diine jéem. Am hendum yi ki nekk na ci ñoom alxay bu faddu, fum ñoom yàkkatu moona danañ bind ko, wala boog ñoom dañoo xam xay bu. Am bay yuriduuna dañuy namm kaydan pexe ci xalak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog ñoom dañuy samp seeni pexe yoo xam ne nee nañ rey Muhammad rek daal di noppalu ci moom. Fallazina ñaa xam ne kafaroo weddi nañu hum ñoom almakiiduuna ñoom la way pexe ñe de, ñaa xam ne weddi nañ nag ñoom ñooy pexeel waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Daaru Nadwata, nee nañ ko xalak. Waaye Yàlla moom wattu ko de, wattu na ko ba nga xam ne ña ko doon fexeel ñoom ñëpp rey nañ leen ca Badar. Am bayil lahum ñeel na leen ilaahun Yàlla xayru laay budul Yàlla, wala boog ñoom dañoo am beneen yàlla budul Yàlla. Subhaanallaahi tudd ma sell ak buur. Ama yasifuuna ama yusrikuuna ci liñ koy bokkaale. Yàlla moom set na ci liñ koy bokkaale de. Wayn yaraw ndim gis nañ kisfan ak dogit mina samaay tukki ci asamaan saaqitan baraaji rot. Boo xamee ne mbugal man nar na wàcc ci ñoom, ñi gis aw dogit, waaw bay ko dogitu mbugal wàcce ci asamaan di waddi seen kaw. Yaquluuna danañ wax ne sahaabun niir la markumun baraaji rënkaloo de. Ñi naa lii kay aw niir la rek boo xam ne Yàlla moo ñu bëgg a tawal, fekk mbugal moom moo nar a wàcc seen kaw. Buur ne fasarum bàyyi leen xataa yulaaxu ba ñuy dajee yow moom bis seen la ci ba nga xam ne yasxaquna danañu xalaku fii ci moom de. Bàyyi leen ba bis ba nga xam ne fa la leen Yàlla na ma xalak, ñoom ñëpp dañu xalaku de. Yow ma laa yox nii du jëriñ, yow ma laa yox nii bis la boo xam ne du jëriñ anum ci ñoom kay dum pexe seen. Lu Ñuy rëy pexe yépp, bu keregee pexe muñ mën a am di leen jëriñ bis booba de. Yow ma laa yox nii bis ba defu jëriñ anum ci ñoom kaydum pexe seen sayan dara, wala hum den ñoom yunsuroona ñi leen di dimbale ci mbugalam Yàlla de. Wa inna lillazina naka ñeel na ñaa nga xam ne salamu tooñ nañ ci seen ak weddi xasaban mbugal doona saalika mu dul moomu de. Naka nag ñi nga xam ne ñi ngay weddi Yàlla, Yàlla mbugal leen ci àddina, di leen nattu ba xam danañ delloom déet. Ni ki ñi leen di xiifal, Yàlla wàccee ci ñoom xiif ak beekoor, beekoor ab 7 at, yooyu yëpp ak rey gañ leen doon rey ci Badar. Mu ne mbugal yooyu am na, waaw, mbugal mu ko gën a rëy mu leen di xaar ci Yàlla, te muy mbugalam péncam Yàlla. Walakin waaye aksaruhum gën cay bëri ñoom laa ya'lamuuna xamuñ loolu de. Wasbir muñal yow yonent bi li hukmi rabbika ñeel xaatee borom sa. Sa dënn bum xat, sa xol bum naqadi, muñal rek. Fa innaka naka yow bi ayuninaa yoo ngi ci sunu sàmm, yoo ngi ci sunu wattu, ñun Yàlla ñoo lay wattu. Wasabbi sabalal bi hamdi rabbika ci sant sa borom. Na ngay sabal sa borom di wax subhanallahi wa bihamdihi hiina taqumu waxtu wa, waaw, da nga mu jóg tukkee say nelaw, wala ba ngay jóg tukkee sa jotaay da ba nga toogee bay jóg, na nga wax yooyu baat subhanallahi wa bihamdihi. Wala hiina taqumu waxtu wa ngay jóg jëm ci waxtu wa ngay jóg sa julli de, ba jullee pare waxal yooyu baat. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne képp koo xam ne toog na ci jotaay boo xam ne dafa bari, waaw, ay waxantu, waxi caaxaan yoo xam ne mën na fay góobee bakkaat, mu ne ba muy jóg ci jotaay boobu mu wax subhaanallahi, mu wax subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Bu waxee yooyu baat, Yàlla jégal na ko bàkkaatam yépp yam xamoon ci jotaay booba. Képp koo xam ne toog na ci jotaay, gannaaw ga mu tëjee jotaay boobu baat yi de, Yàlla dana ko jégal, waaw, bàkkaat ba mu xamoon ci jotaay booba. Naka noonu ñëw ni ci hadiis yi wét ne bokk na ci baat yi nga xam ne dafay kafaara, waaw, bàkkaat ak jotaay. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na def bu toogee du jóg loo may wax na yooyu baat: rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim wala innaka anta tawaabul xafuur. Waxtu woo toogee ci jotaay bay jóg wax yooyu baat, bàkkaat bu dayoon ca jotaay boobu Yàlla jégal na la ko. Wa mina layli ci guddi gi fa sabbihu na nga sàbbal ko, fa sabbihu na nga jullil ko. Mu ne bu guddee na nga jullil Yàlla. Wa mina layli fa guddi ga fa sabbihu na nga jullil ko. Wa idbaara nujuumi ak bay biddiw yi soxle, naka noonu fa biddiw yi soxee muy julli timis ak gaye. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne dana ko bégloo mu natt gën caay natt mat, gën caay mati natt, na wax ca ba may soppateku ci jullim subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Képp koo xam ne bëgg nay natt gën caay mati natt, buy pare ci jullim na wax yuy baat subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku ko wax daal mel ni ki ne yow ba ngay natt natt nga natt bi gën a mat ci natt yi. Sooratu Najmi, saaru Najmi. Makkiyatun ko jóg Makka la. Isnataani ñaar la wa sittuuna ak 60 aayatan ci aaya. Bismillaahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur Arrahmaan kay ja xewal mbindaa foon yëpp ci àddina, rahim ka day yërëm jul daal ci àllaaxira. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jàng na njëlbeenu saar wi.
Ànd ak waaw jullit ñi ak musrikin yi yëpp jàng ko ca kaw njëlbeenu saaro ba ca mujj ga, daal di sujjóot. Mboolem jullit ña sujjóot ànd ak moom ak yéeféer ya. Loo mooy Umayyatu ibnu Xalaf. Umayyatu ibnu Xalaf moom bañu sujjóot, moom dafa jël ab tibb ci suuf daal di teg ci jëm ne mukk man ne moom du burum du ko faree gannaaw du ko faree kaw. Naka nag saar wi de sababu wàccam mooy ne yéeféer yi dañuy tuumaan yonentu ne alxuraan ji ay waxam la. Yàlla gëñ ci biddiw bi ne wax ji ñiy tuumaan yonentu xamut de, alxuraan waxi yàlla la. Naka noonu ñu koy tuumaan ne jinne daf ko jàpp. Yàlla gëñ ne loolu yëpp xamut ci moom de. Buur ne woon nañ ma gëñ na ma biddiw bi isaa hawaa ndem soxna. Maa ngi gëñ ci biddiw bi boo xamee ne biddiw boobu soxna de. Jawaabu ngëñ baa ngoog lu mu doon gëñ. Maa dalla réerul saahibukum seen àndandoor bi ku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéeféer yi waxee. Wa maa xawaata beewut, kooku réerut beewut de. Wa maa yantiqu waxut xañal hawaa ci bànneexu bakkanam. Kon nag fas giñ fas ne alxuraan wax yonent ba pas-pas bu yàqu la. Yàlla ci boppam moo wax ne yonentu waxewut ci bànneexu bakkanam. In huwa déet moom alxuraan ilaa wahyun loo may muy waayu yuuhaa boo dee na waxyu jëm ci moom de. Alxuraan ji waxyu la boo xam ne yàlla ko waxyu yonent bi. Yàlla moo xamal na ko alxuraan ji malaaka ma sadidul quwaa ka ji tar ci kattan su miratin kay borom ak taar te muy Jibril de. Alxuraan ji nga xam ne moom la yàlla doon waayu yonentu, Jibril la koy jox mu ñëw xamal ko yonent bi. Fastawaatam yemoo fastawaatam sax woowa moom Jibril bi lu faqi ca goxee bi lu faqi muñ ca goxee àllalaa yi baraaji ko were. Jibril daana ñëwal yonentu ci melow doomu aadama, naka noonu daan na ko ñëwal ci melow duhiyatul kalab yi ci li gën a bari. Naka noonu gis na ko moom yonentu, gis na Jibril te bind ba ko yàlla bindee ci 600 mbagg yoo xam ne mbagg benn bu nekk waaw fees na gox bi. Te melo bind ba ko yàlla bindee dëgg-dëgg gis na ko ñaari yoon. Jibril nag wàcc na ci moom li gën a bari waaw ci melo doomu aadama. Su ma danaa topp mu jege moom Jibril fata dalaata gën a jege de. Jibril jege ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli jege ga. Fa kaana nekk na moom jege googu xaaba xaw sani ni ki jege xocci ak ñaari xalaam aw adana wala lu gën a jege loolu de. Benn taawi la ngoog bu Jibril ñëwaan ci yonantu daan na ko jege noonu. Wala boog su ma danaa topp mu jege moom yonent bi mu jege boromam fa te dalaate gën ko jege. Fa kaana nekk na xaaba xaw seeni comme jege xalaak ñaari xoccam awaat naa wala lu gën a jege loolu de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam jege na yàlla lu gën a jege xalaak ñaari xoccam. Mu ne foofu nag ñaari jëmm xamatul fa de, benn jëmm la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam si Israa wal Miraaj yàlla yégee na ko dem ba bam jege boromam waaw ni ki xalaat ñaari xoccam wala lu gën a jege loolu.
Foofu ñaar amatul fele, benn jëmm la. Fa awhaa tam wahyu ilaa abdi jëm ci jaamam ba kay Muhammad maa awhaa lam wahyu de. Yàlla wahyu ko lam wahyu ci moom. Mu ne seetal nag mbiram yonentu sallallahu alayhi wa sallam, tàqale diggante ñaari maqaama yi, maqaama Muusa ak maqaama yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muusa Yàlla diyaale na moom, wax na moom, lam diyaale moom Yàlla nettali nañu ko. Wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusa? Qaala hiya asaaya atawakkau alayhaa wa ahussu bihaa alaa ghanami wa lii fiihaa ma'aaribu uxraa. Muusa bu muy diyaale ak boromam, lu ko Yàlla wax? Muusa nga téye xeet wa. Yàlla na ko Muusa,
Ndoyeen TV, capital faydu bi.
Lan la? Mu ne ko sama yet bi muy sukkandikoo di ci jaaji samay gàtt, dama ci defit yeneen i soxla. Loolu lañ lam diyaale ak boromam, Yàlla nettali nañu ko. Yonent bi nag moom la Yàlla wax yu ca moom, lam diyaale ak boromam Yàlla nëbbu na ko de, waxut ko. Ana lu mu wax? Fa awhaa ilaa abdi maa awhaa. Xam li ko de, kooku moo ëpp doole fuuf Muusaa de. Benn sëriñ bu mag ñee dafa gént gis mboolem anbiyaa wal mursaliin yi ñu ngi dajee ci benn pàkk boo xam ne ñoom ñëpp ñu nga toog ci suuf. Mboolem anbiyaa wal mursaliin yi ñu ngi fa. Ci seen digg nag ñu ngi fa samp benn kursi, benn siège bu mag boo xam ne ñu ngi ko liggéey wurus bu gudd ca kaw. Ñoom ñëpp ñii mu ñu ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw toog ci siège bi. Mu ne mu daal di waaru nag ne subhaanallaahi, Ibrahima mi nga xam ne xaritu Yàlla, Musaa mi nga xam ne wax naa ak Yàlla, Iisaa mi nga xam ne ruuhu laahi la, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci suuf. Mustafa ki yonent bi moom rek, waaw, mu war a toog ci siège bi. Mu ne foofu ci mbooloo ma am ku wax ak man muy Hóot, yonent Yàlla Hóot mu ngi fa. Mu wax ak man, mu ne ma laaj ko na ko ma daje bi lu ko waral, mboolem anbiyaa mursaliin yëpp ñu ngi fi daje. Mu ne ko daje nañ fii ngir ramu Xalaaj. Xalaaj dafa tàbbi woon ci xaatiram loo xam ne waxut ko sax ci làmmiñam, waaye ñaaw ak teggin la ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Xaatir boo xam ne teggin bu ñaaw la ci yonentu. Xalaaj moomu dafa jàngoon hadiisu yonentu bi mu waxoon ne safaati li ahlil kabaa'ira min ummati, sama ramu keroog pincam Yàlla ci way màggi bàkkaati sama xeet. Mu ne mu dawal ci xaatiram ne yonent bi ni darajaam ji xem xitte ji xemu ko, ndax bu fekkoon ni xitte ji xem na ko konoon kenn du dem safara, konoon ramum googu du ko jagle rek ñooñ bàkkaar yu mag yi, waaye ñëpp ay dem aljana. Ba mu waxee loolu, yonentu daal di koy feeñu na ko loo ma yeddee ci loo xam ne Yàlla dawaloon na ko bu yàgg nga ma ci yedde. Mu ne ko ñun xaarifoona yi, li ñu fas ci jaam bi mooy jaam bi bu jeexee dara xamatul fa, Yàlla fa ne. Yàlla mooy làmmiñ wu muy waxe. Bu fekkee ne Yàlla mooy làmmiñ wu muy waxee nag, bu waxee kan moo wax du Yàlla wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi tuub, moom Alaaj. Mu ne ko maa ngi tuub ci li may wax. Léegi mu ne ko balaa ñuy nangu nag su tuub mooy dañ lay rey ci jaasi sariyaatu. Ci loolu lañ rey, loolu lañ lay reyee. Naka nag Xalaaj moomu ba mu demee ba mandi, mandi te ca waaw fannaawam, mu ne anal xaqu maa fi jubbati ilallah.
Ba mu demee ba fanaaw ne man maa Yàlla, dara nekkul ci sama mbubb ci sama mant mi loo ma Yàlla, maa fi jubati ilallah. Ba mu waxee loolu, borom xam-xami saayiri ak baatin yi daal di waral ak rey fa moom, ñu ne dañ koy rey, kii daal dafa xoot ak bokkaale. Naka nag ñi bañ ko reyee noona 300 at ak 99 ñi xiit ko yonent bi, gisul yonent bi, te yonent war koy ramu. Mboolem anbiya mursaliin yëpp daal di daje fii ngir yonent bi ramu ko. Mu ne ko daje bi tey loolu moo ko waral, xalaaj moomu lañ bëgg a ramu de, ngir ñaaw ak teggin googu nga xam ne dawala na ko xaatiram ci yonent bi. Mu ne foofa ma xamee ci ñaar. Mu ne ma xamee ci màgg ak yonent bi ne mboolem anbiya ak mursaliin yëpp ñu ngi daje fii, ñoom ñëpp toog ci suuf, yonent bi toog ci kaw. Ma xamee ci ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam màggam yemul ak màgg ak benn yonentu. Naka noonu tamit ma xamee ci ñaaw ak teggin ànd ak yonent bi daasi ji ci nekk, ndax xalaat mi ko def nii mboolem anbiya ak mursaliin yëpp daje di ko ramu ngir yonent bi baal ko. Mu ne loolu ma xamee ci ne waaw ñàkk teggin ànd ak yonentu daasi jureen ci de. Mu ne foofu nag Muusa daal di laaj yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Muhammad, yow wax ne ulamaa ummati kan biya bani Israila, borom xam-xam sama xeet comme yonentu bani Israila. Yonentu na ko waaw. Muusa na ko ana kan ci ñoom? Mu daal di junj xasaar yi, joxañ xasaar yi. Xasaar yi daal di wax ak Muusa na ko yon na ko Muusa na ko digal ma ma laaj ko. Yonentu na ko acca laaj ko. Mu daal di koy laaj benn laaj, xasaar yi tontu fukki tontu. Muusa na ko ha lii kay duut mutaabaqatul kalaam, wax ju dëppoo mooy buñ la laajee da ngay tontu sa lañ la laaj. Buñ la laajee benn laaj nga tontu benn tontu, buñ la laajee fukki laaj nga tontu fukki tontu, waaye ñi laaj la benn laaj nga tontu fukki tontu. Kon li yonent bi waxoon ne ulamaa ummati kan bi bani Israa'iil anamu xasaali na ko ah Musaa, yow gaaw ngaa fàtte di dangaa fàtte digganteeg sa borom bala Yàlla ne wa maa tilka bi yamiinika yaa Musaa. Yàlla benn laaj rek la la laaj Musaa, lu nekk sa loxo bi? Yow ba ngay tontu la wax hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribun uxraa. Lii yëpp yow ko waxoon Musaa. Musaa na ko waaw yonent la nga wax dëgg la, ulamaa ummati kan biha bani Israa'iila de. Yàlla ne maa kasaba weddi watal faadu xalba maa raa lam gis de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bam demee gis na Yàlla te naka nun sikkut ca waaw gis ga de. Mu ne afa tumaaruunahu, ndax da ngeen di weerante ala maa yaraa ca lam gis, ndax yonent boobu lam gis yéen da ngeen ci weerante yéen. Wala qad raaw gis na ko nasalatan yoon waxra winan. Ñu ne yonent bi bu ko Jibril daa indi wayu li ci ëpp bari ci melaw doomu aadama la ko gis, waaye jëmmam ji dëgg-dëgg na ko Yàlla bindee sa melowa woowu moom ñaari yoon rek la ko fi gis. Wu mu ko njëkk wu mu ko gis ci yoonu njëkk dafa xam weneen ñaareel tamit. Mu ne wala qad raaw gis na ko nasalatan yoon uxraa weneen inda sidratil muntaha fa sidratil muntaha. Yonent bi gis na Jibril beneen yoon fa sidratil muntaha. Sidratul muntaha mooy garab goo xam ne garab ak déem la goo xam ne mooy doy waay ba de. Mboolem ñuñ suuf bu ñuy yéeg ba àgg foofa mënuñuy jàll foofa, waaye naka noonu ñooñ kaw bu ñuy wàccit ba wàcci ba àgg foofu mënuñuy jàll foofu, foofu la ñuy yem. Foofu mooy sidratul muntaha.
Indaha nekk na fa jannatul ma'wa, àjjana tappuwaay. Ñu ne mbooleem arwaay ruuxu ñoom ñooñ sëy ñi ak way ragal ñi Yàlla, ñoom ñëpp waaye seen arwaa mu foofu de. Is yax sa ba muur yaa sidrata déem ga. Maa yax sa la muur. Maa saaqa jéngut albasiru bët ba. Ka yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lam gis. Wa maa taqaa te jéggi dayo de. Laqad raa gis na min ayaati rabbi ci kawteefu borom al kubra yi da way rëy. Naka noonu sa Isra wal Mi'raaj googu Yàlla yéegee ko. Mu ne foofa waaw gis na fa kawteefu borom yu rëy de. Afara'aytum solal leen ma. Naka nag yonent sallallahu alayhi wa sallam amoy jàng saar yi ci kanam yéeféer yi, yéeféer yépp teew. Mu ne afara'aytum solal leen ma Laata, Laata wal Xusaa ak Xusaa wa Manaata ak Manaata. Asaalisata ñetti uxraa yeneen muy seen yàlla yi ngeen xam ne samp nañ leen. Laata ci seen turu yàlla yi la. Xusaa noonu ak Manaata. Waaye yooyu yëpp ay turu yàlla lañ jël jengal ko, waaw, jigéenal ko di ko wooyee seen yàlla ya. Laata ñu ngi ko jëlee ci baatab laaw. Xay ci taw tanis ne Laata. Xusaa ñu ngi ko jëlee ci baatab xasiis. Ñi ne Xusaa. Manaata ci baatum manaanu. Gi firi aji xewe ji ki Yàlla. Ñi ne Manaata. Yonent ne solal leen ma seen waaw ñetti yàlla yooyu. Alakum ndax ñeel na leen sakuru góor. Wala ñeel ko Yàlla lunsaa jigéen. Moo jaasi seen def deflu. Yéen yéenay xam doomi góor, Yàlla moom ngeen jagleel ko doomi jigéen yi. Tilka loolu le isan boobale xismatun ak xàtte la diisaa gadaa ji jeng de. Xàtte bi ngeen di def noonu xàtte bu jeng la. Yéen li ngeen bëggut ba noppi di ko jagleel Yàlla. In hiya déet moom leen ngeen di tudd. Illaa asmaa'un lu may tur la. Sammaytumuuhaa yow tudde ngeen ko antum yéen wa aabaa'ukum seeni baay. Maa anzala laa wàccewul Yàlla bihaa ci moom min sultaan ci lay de. In yattabi'uuna déet ngeen di topp illa zanna lu may njortu. Wa maa tahwaa ak la dana sopp ko al anfusu bakkan de, ci ak leen seen bànneexi bakkan. Loolu rek ngeen di topp di ko samp. Di samp yàlla yeeg di yàlla di xootee Yàlla doom yu jigéen. Yooyu yëpp ay la mbir la yoo xam ne ay tur la yoo xam ne seen baay yi ñoo ko fi sampoon daan ko wax. Waaw, yéen ngeen ñëw jaar sa. Waaye amu leen ci benn lay boo xam ne man ngeen ciy sukkandiku. Wur ne wa laqad jaahum dikkal na mu leen min rabbihim tukkee seen borom alhudaa njub. Njub kay dikkal na leen tam tukkee fa Yàlla. Ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lim indi loolu mooy njub de. Am lil insaani wala ñeel na nit ki maa tamanna lim mébét. Wala boog nit ki moom lum mébét loolu lay am. Fa lillaahi ñeel na Yàlla alaaxiratu, alaaxira wal uulaa ak àddina. Yàlla moom moom àddina ak alaaxira yëpp ci loxoom la nekk. Moo koy soppale ko nu mu ko neexee de. Yow doomu Aadama, Yàlla ne, yow doomu Aadama, danga namm, man ma namm. Bu fekkee nag li nga namm ak li ma namm dëppoo nañ, ma jox la li ma namm, jox la li nga namm. Bu fekkee xëccoo nga ak man ci li ma bëgg, mu ne ma sonnal la ci li nga namm, te li nga namm da am. Kon nag mbir mi ci loxol Yàlla la nekk, àddina ak àllaaxira yépp. Yow jaam bi bu fi nekk di namm, Yàlla di namm. Déedéet de, namm-namm bi yépp féete la ko ci Yàlla. Boo nammee sa namm na méngoog, na dëppoog namm-namm Yàlla. Loolu xam nga noppalu, su loolu xamul nag, waaw, da nga sonn de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.